Allah Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy def pour àddina yëpp, muy jotaay boo xam ne ñeel na diine, ñeel na tariqa, waaye ñeel na fayda ibrahimiya, ndax ñett yi dañoo tënkaloo te mënuñoo tàqalikoo, ndax boo waxee ci benn bi rek fokk nga wax ci beneen bi, wax ci beneen bi. Mu ngi mel ni al islam wal iman wal ihsan. Kon ñetti jëmm lañ yoo xam ne benn jëmm lañ. Luñ bëgg a wax mooy waxtaanee mbaax ak cheikhul islam, waxtaanee mbaax ak tariqa tijaan yi, waaye waxtaanee alfayda ibrahimiya, ndax ki nga xam ne moom lañu Yàlla booleel, ñett yi kat moo lënkaloo ci moom. Baay yóbbu na diine fu nekk, tasaare na diine fu nekk ci àddina bi yépp, te loolu amul ci benn sikki sàkk. Nuñ koy waxee noonu lañ ko gisee. Ba wax na moom ci xaqam ne: alawtu albihaara alzaxirat wa innani alawtu alqura walmadina balha aljibala arumu lada albaari li nusrati diinihi wa ubrisu lil diini jadidi misala. Yéeg na oto, yéeg na avion, yéeg na saxaar, lu nekk yéeg na ko, dem fu nekk, te dara yóbbu ko fa lu may diine ji, tasaare diine ji. Kon tasaare na diine ji ci àddina bi yépp, alhamdulilahi rabbil alamin. Te tasaare boobu ñam nekkatoon xam nañ ko, waaye ñi fi nekk léegi ñoo ko gën a xam, ndax képp kuy tumuranke wala kuy xalaat tumuranke ci barab boo nar a dem, boo ko wàccee rek taalibe Baay tepp. Loolu dara waralu ko lu may liggéeyam, loolu dara waralu ko lu may taxawaayam ci diine ji, loolu dara waralu ko lu may innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Lu may bëgg jaam yi xam ne ñoom benn lañ, Yàlla moo leen boole ñu nekk benn, Yàlla moo leen boole ñu àndoo, bokk ndey bokk baay, di dimbalante, di jàppalante, ndax loolooy diine, loolooy dooleel islam. Kon bañ na ko ba laaye ji daf ñee wax ne Yàlla daf ñee bind ngir ñi bëggante, xamante, mu def ñi di ay góor, di ay jigéen, di ay xabail. Loolu yëpp bàyyi liggéey na ci liggéey boo xam ne buñ tasee ñun ñëpp dañuy yaakaar ne ñoo bokk benn xabil. Dëkk bii ñu nekk tey muy Nigeria, Hausa ak ne ak Yoruba wala ak Ibo daanuñ dencante, te léegi ñu ngi dencante ci seen biir, te loolu dara waralu ko lu may liggéey bàyyi ci ñoom. Te laaya ji kat dafa wax ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Kon xamante boobu bu demee ba nekk ci seen biir rek, dañ koo war a jàpp, xam ne kenn ku nekk yow yaay sa morom, sa morom mooy yow. Te bàyyi it wax dëgg Yàlla am leeral loolu nañu lu bëree bëree bëri ci diine ji, ci tariqa bi ak ci fayda bi ak ci nit ki ñi nga xam ne moom la da ci boppam. Bàyyi demoon na ba wax ne man bët dinay xool doomu aadama, kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ, ndax dafa xam li doomu aadama bindoo. Ñu ne ko: bàyyi, doomu aadama lim bindoo lan la? Mu ne doomu aadama jëmm Muhammad buy dem ci kaw suuf la. Ah, ñu ne ko nu mu nekkee jëmm doomu Muhammad, jëmm Muhammad? Mu tojal ñu ko benn par benn, na bopp bi miim la, benn bi xaala, biir bi miim la, tànk yi del la, muy Muhammad bu taxaw. Mu mel nii ña muy waxat am na ñoo xam ne jot nañoo dégg ni muy waxee, ndax waxi dégg-dégg am ak dem dégg xaas mën naa ute. Mu leeralal leen ko ci arab ne leen: Muhammad huwa al jism wal jismu Ahmad wa lam yakun illa Ahmad wa Muhammad. Muhammad mooy jëmm ji, te jëmm ji mooy Muhammad, te dara du nekk Muhammad li may Muhammad. Kon loolu doomu aadama bu demee ba xam ko rek, war naa xam ne mbokkam doomu aadama mooy mbokkam.
Ci Yàlla, mooy mbokkam ci deret, mooy mbokkam ci lépp. Kon nag gannaaw buñ bokkoo, nañ leen àndoo, yërëmante, dimbalante, jàppalante. Yaa ngi dégg? Tey kenn ku ci nekk na baaxee moromam la nga xam ne moom la xam, ndax li nga xam ne moom lañ nekk muy diine, liñ ci wax mooy ak diinu nasiha. Kon wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk war naa baaxee moromam ci diine ji. Yaa ngi dégg? War na koo baaxee ci tariqa bi, war na koo baaxee ci fayda bi, ndax lenn lu ci nekk rek am na koo xam ne àgg na ci dayo goo xam ne moromam àggu ci. Kon li ñu ci war rek mooy ñu dimbalante ci, jàppalante ci, ba kenn ku ci nekk rek li la ci war nga xam ko, def ko. Kon loolu moom bokkoon na ci liñ bëggoon a leeral. Ñu ngi ñaan Yàlla ki nga xam ne moom lañ ànd ak, te ku ànd ak moom doo réer, ku ànd ak moom doo nekk xaam, ku ànd ak moom xaas rek ngay nekk wala nga nekk xaasatil xaas. Ndax Baay, képp kuy ànd ak moom rek waroo nekk jaahil. Baay, képp kuy ànd ak moom rek waroo nekk ku xamut. Da ngaa nekk, war a nekk koo xam ne exemple nga boo xam ne dëgg Yàlla am dañuy roy ci yow, dañuy déggee ci yow, waaye dañuy xamee ci yow. Ndax sëriñ du kenn lu may ki nga xam ne bu waxee mu fàttali la Yàlla, bu jëfee mu fàttali la Yàlla, nga ànd ak moom ngir mu jegele la Yàlla. Loolu lañ am ci Baay. Kon ñu jege Baay yépp nañ baaxee nit ñi ci loolu, ñi àndoo ci Yàlla, bëggante ci Yàlla, dimbalante ci Yàlla, di wax ci Yàlla, di jëf ci Yàlla. Bu boobaa yëg Yàlla dana nekk di ñun, ndax moom moo ñuy wax ne ana jaliisu man zakarani, maa ngi toog ak ñi nga xam ne ñu ngi may fàttaliku. Te bàyyi li ñuy junjal lépp, wax dëgg Yàlla, toogaaleeg Yàlla la, fàttaliku Yàlla la, tudd Yàlla la, suba ak ngoon, bëccëg, yaa ngi dégg, ak guddi, yaa ngi dégg, ci xanam bu nekk, ci xanam bu nekk nag. Mën nañ koo tudd toog, mën nañ koo tudd taxaw, mën nañ koo tudd di dox, lu nekk mën nañ ko cee tudd. Comme ni ko laaya ji waxee: wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wa nahaari la ayatin li ulil albab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kon nañ leen góorgóorlu te xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, yaa ngi dégg. Te ay nit buñ bokkee ndey bokk baay rek ñoo bokk lépp. Kon maa ngi ñaan ñu bàyyante xel, te it ñun ñëpp nañ leen dellu ci Yàlla, ndax buñ amee Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, ñàkkuñ dara. Waaye Yàlla ci ay jaamam lañ koy amee. Ndax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu moo ñu daan wax ne: man wajada Allah faqad wajada kulla shay, wa man faqadahu ma wajada shay. Ku am Yàlla am nga lépp, waaye ku amul Yàlla amoo dara. Kon Yàlla dafa am ay bunt. Yonent bi ci buntam yi la bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhu Tidiane ci buntam yi la bokk, Mawlana Cheikh Ibrahim ci buntam yi la bokk. Waaye tànn nañ Mawlana Cheikh Ibrahim, doyloo ko, te xam ne doyloo boobu ñu ko doyloo, bu ñëwee ci buntam danañ fa fekk Cheikh Tidiane, danañ fa fekk Yonent bi, te danañ fa fekk Yàlla. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla saxalal ñu loolu, xamal ñu loolu, bañ mën a sax ci loolu, continuer ci loolu, di ci woy, di ko xamal ñi nga xam ne ñoo ko xamul, ba àddina bi tasaaroo ci loolu. Bu boobaa ñëpp mën a jëriñoo. Yàlla am na loolu, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi ci jamono ju métti, jamono joo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla wàccee na fi li nga xam ne moom mooy mbas. Te jamono jooju wax dëgg Yàlla am métti na lool, ndax mbas mën naa wax ne am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñ ko, fekkee wuñ ko ci seen dund. Am na mag ñu ko dundoon, waaye melul ni bii. Bii métti na, ndax lépp dafa arrêté, lépp tëj nañ ko. Wax dëgg Yàlla am lépp loo xam ne ñu ngi ko daan def ci ay xarakaat ci sekenaat, mënatuñ koo def, lépp a ngi tëju benn place. Wax dëgg Yàlla am, te loolu yëpp mën naa wax ne natt bu jógee ci Yàlla la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla muñ loo natt boobu, waaye muñ loo ñu ko it am na lu ko jiitu, muy mu jéggal ñu suñu bàkkaar, mu jéggal ñu suñu bàkkaar, baal ñu suñuy rëcc-rëcc, suñu jëf yi nga xam ne jëf yi ñaaw la, mu jéggal ñu ko. Ndax mbas su ngeen ko gisee mu wàcc rek, dara wàccewu ko lu may wax dëgg Yàlla am ay bàkkaar yu bëri, bàkkaar rek ko ko wàccee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bàkkaar yooyu Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, te bu ñu koy jàllal jéggalee rek nañ xam ne Yàlla jéggal nañu ko. Bu boobaa ñu man ñu bañ cee delluwaat. Ndax it wax dëgg Yàlla, Yàlla buur bu baax la, buur bu màgg la, waaye it di tooñ mu di la baal, bu tooñ mu di la baal, bu yàggee wax dëgg Yàlla La ngay def mu di la ko baal, bu bëree ci yow, bu boobaa mbaala doo fi am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla xiir ci lim bëgg, yàlla nañu Yàlla xiir ci lim gërëm, yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp, jëmale ñu ca lam bëgg ak ca lam gërëm. Yàlla am na loolu, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi rafetlu Alfayda Tijaaniya bi nga xam ne moo ñëw tey di jël suñu wax, wax dëgg Yàlla am, di ko tasaare ci àddina bi ba nit ñi mën koo déglu. Ñu ngi ñaan Yàlla, képp ku ko déglu rek, Yàlla nga jëriñoo ci wax ji, dëgg Yàlla am, ndax loolu rek mooy njëriñi télé bi, mooy njëriñi rajo bi, jël wax yi nga xam ne mooy waxi borom xam-xam yi, tasaare ko ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi déglu borom xam-xam yooyu, ñu dégg seen wax, mën cee jëriñu. Lii ñu wax, Yàlla na nekk loo xam ne waxi Yàlla la, dëgg Yàlla am, bu ko jaam yi déggee mën cee jëriñu ci Yàlla. Yaa ngi dégg, bu boobaa bu leen jëriñee it ñu mën cee jëriñe. Yàlla am na loolu, mën na loolu, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi wax Alfayda TV ak Tijaniya, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla saxal ko, yal na Yàlla barkeel ko, yal na ko àddina bi yëpp seetaan ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, seetaan ko ci télé, déglu ko ci ay rajoom. Te am nañ yaakaar ne képp ku ko déglu, lu baax rek ngay dégg, lu lay topploo Yàlla rek ngay dégg. Képp ku ko seetaan, lu baax rek ngay dégg, lu lay bëggloo Yàlla rek ngay déglu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xiir nit ñi ci loolu, ñu di ko seet. Ñoom it li nga xam ne moom lañ wax te loolu am, Yàlla xiir leen ci loolu bañ mën koo jëlee ci télé bi ak ci rajo bi, wéyal loolu, saxal ko. Yàlla am na loolu, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi fii ci Kano bi nga xam ne Baay ba mu fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, wane na fi ay karaama, sopp na ñi fi nekk, bëgg na leen, ziyaarante nañ ak ñoom, jugee na fi, jug na di dem, eeg avion am, wax ay béyti ci ñoom, na ana xarajtu fi Kano wa qalbi fi Kano, walim laa wax baabi fi Kano sakanu. Wax dëgg Yàlla, kon buñ toogee ci Kano fii nga xam ne mooy asimatul fayda, di fi waxtaanee ci lii nga xam ne Alfayda mu ngi koy jël. Gaskiya abun ya sa muna nan a Kano, cikin Kano nan Shehu ya ce, nan na zo na fita nan, kuma zuciya na ta rage a nan, kharajtu fi Kano wa qalbi fi Kano. Kuma nan ne ya ce almajiri su nan suke, wa qalbi fi Kano, walim la wa ahbabi, walim la wa ahbabi, almajiransa duka nan suke, wa ahbabi fi Kano sakanu. To, in mun zauna nan asimatul faida a Kano, kuma tare da Alfaida, to gaskiya me za mu ce? Alfaida cikin Alfaida ne, saboda Kano ya isa Alfaida. Kuma mai sahibul faida ma da Kano da kansa ya fada haka. Gaskiya mun fada Hausa mun gama, har cikin Wolof muke, muna kawowa ma maganar Hausa. Wannan yana nuna kamar Hausa da Wolof duk ɗaya ne. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale, yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo, jëmale ci ñu lam bëgg ak ca lam gërëm. Yàlla am na loolu, Yàlla mën na loolu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi gërëm mbokku taalibe yëpp, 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 bàyyiwuñ kenn. Di leen di wax ne ñu ngi leen di digal ragal Yàlla ci li nëbbu ak ci lu feeñ. Usikum kama awsi nafsi bi taqwallahi fi sirri wal jahri wa muraqabati ma al anfas wa tadamunu wa taawanu ala al birri wat taqwa. Qala taala: taawanu ala al birri wat taqwa wa la taawanu ala al ismi wal udwan. Wa qala aydan: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kunu yaddan wahidan wa saffan wahidan fi kulli ma yajma'akum ala Allahi wa rasulihi. Wa nuwahhidu sufuf al-muslimin. Fal muslim axul muslim, la yazlimuhu wa la yaxziluhu wa la yaxqiruhu. Kullu muslimin ala muslimi haram damuhu wa maaluhu wa irduhu. Bihasabi imri'in min ash-sharri an yahqira axaahu al-muslim. Fatamassaku bi kitabillahi ta'ala alladhi tarafahu biyadihi wa tarafahu ila akhiri aydikum. Wa alaykum biittiba'i sunnati nabiyyikum wa dawamu dhikrillah wa sa'yi fi manafi'il muslimin. Qala sallallahu alayhi wa sallam: الخلق كلهم عيال الله، وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. كونوا وحدة متراصة ولا تنازعوا فتفشلوا فتذهب ريحكم، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى.
وداوى منه قلوبنا المرضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Muna roƙon Allah, wannan musiban da muke a cikin shi yanzu, kowa ya san shi da shi, corona, Allah ya raba mu da shi. Allah ya raba mu da shi. Allah ya karar da shi. Muna roƙon Allah, wannan azumi da muka shiga, kowa yana addu'a. Wannan watan azumi, Allah ya sa kar ya bar corona a nan. Ya sa ya tafi tare da shi. Kuma Allah ya sa kar mu sake ganin shi. Kuma Allah ya gafarta mana zunubinmu. Kuma wannan ba abun da ya kawo shi dai, sai yawan zunubi. Zunubi kawai ya kawo shi. Saboda haka muna roƙon Allah ya gafarta mana. Aikin da muka yi dai da bai cika ba ko laifinmu ne. Wannan laifinmu duka Allah ya gafarta muna. Bijahi Rasulillahi. Kuma in Allah ya gafarta muna, har abun ya dawo daidai, Allah ya sa kar mu saki abun da Allah ya sa har wannan ya sauka wannan rashin lafiya. Bijahi Rasulillahi, bijahi Sheikh Ahmad Tijani, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, muna murna, muna jin daɗi, muna muku barkan da sallah dukkanku gaba ɗayanku. Muna sa Allah ya maimaita muna wannan ya Rasulullahi, Allah ya karba azuminmu, ya karba ibadanmu, ya karba nafilanmu da sallanmu da mu'amala tsakaninmu. Wannan Allah duk yana da ikon wannan, Allah ya muna bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bijahi Sheikh Ahmad Tijani, bijahi Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ko me da bai cika a cikin wannan maganan muka yi, muna roƙon Allah mai cikawa, Allah ya cika muna da shi. Ko me muka yi kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya Sheikh Ahmad Tijani, ya Sheikh Ibrahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.